Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Wa man asaa fa alayha. Képp koo xam si ni mi ngi jëf jëf ju yiw, na xam ne ëllëg dana xam ne doon na ko jëf. Waaye képp koo xam ne mi ngi ñaawal jëme ci boppam wala mu jëme ko ci askan wi, ëllëg dana xam ne doon na ñaawal. Lu ci waay di def rek, na ko def te Yàlla rek tax, te bu la kenn mën ci liggéey bi. Ñi ngi ñaan tamit ñu wàññi wax ji, ñu wàññi wax ji ba ñi mën a wax, ñi war a yëkkati kàddu mën a xam li ñuy def. Kàddu yi ci des, kàddu yu am solo la, muy kàddu ki nga xam ne moo jiite liggéey bi, mu Cheikh Mourtada, ak kàddu Serigne Cheikh Mbacké Gueye. Ki nga xam ne moom lañ jox kàddu waajur yi, bu fekkee jàppandi na rek mu mën a jege si yëkkati ci, donte ñaari kàddu la, des ko ci soxla ñu gunge ñu ci liggéey bi. Mel na ni jotaay bi léegi mu yàgg, waaye li ci des bëreetul. Ñaari kàddu rek moo ci des. Dafa mel ne buñ jotul ki nga xam ne moo war a wax ci kàddu waajur yi, dañuy woo ki nga xam ne moo jiite liggéey, muy Mourtada Gueye, mu jege si rek mën a soññi ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ak yi nga xam ne moom lañu war a dundee ci at mi ñu jëm, incha Allah. Si Mourtada, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat contentement dajewaat ak yéen fii. Comme niñ koy waxee chaque mois, saa buñ dajee, mbégte gi nga xamee ni daañu ko yëg ak dolliku gi nga xamee ni daañu ko dolliku, nga xam ni duñu ko dolliku ci beneen béréb bu dul bii. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi ki nga xamee ni gannaaw Yàlla lépp mooma, di suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaye, ayyadahu llahu wa nasara. Di ñaan sa Boroom may ko fanu gudd ba li mu naa la liggéeyal alxuraan mu def ci lu kawe njortam ci barkeb alxuraan. Ginnaaw mbooloo la moo xam ni kenn ku ne sab tànk jaar na fi, donte benn fan la, kenn ku ne am na loo fi jariñoo, donte aw saar la. Waaye tamit ginnaaw loolu ñu dajaloo ngir geesuwaat daara ji. Lekkuñu ci ndab li ba noppi wan ko gannaaw, waaye dañuy defaraat ndab li ngir képp ku ñëw man cee lekk. Comme niñ fi dajee woon daaw, yaakaar naa bi ñu fi jógee daaw la liggéey bi commencé, tey la liggéey bi jeex te tey lay commencé waat. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jamono ji metti na ak ay yëfam, waaye tamit kenn ku ne yaa ngi góorgóorlu fexe ba liggéey bi jëm kanam. Doxin bi tamit des fois ñu xeeb ko, waaye tamit boo demee ba ci biir tamit am na njariñ trop. Waaw, xanaa kay di soññewaat bu baax a baax a baax a baax, ndax am mbooloo li koy doxal mooy kenn ku ne nga jàpp ne mbir mi sa yëfa, Mais boo jëlee mbir mi rek bëgg koo yan kenn, te kooka la muy sàkku ca yow xëy na sax doo ko matal, yaakaar naa dox yu na du yomb. Dama naan bu daayira bi doxee ñëpp la doxal, bu ñu amee résultat bu baax ñëpp la, mais bu ñu amee benn résultat ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk ci kaw ñun ñoo koy yanu. Te pour ñu am résultat bu baax nag ñun ñi nekk ca kaw la ñuy sàkku, ñi nekk ci suuf donte ñooñu kawe ci ay at, donte ñooñu kawe ci lépp, waaye loolu ñooñu ko mën a yombalal. Daayira bi mi ngi dox comme ni mu daan doxee ak ay activités mi nga xamee ne mi ngi koy dox ci biir. Bu daara ji soxlaa dara lu mel na mbaar mi, yaakaar naa sedd na xol kenn ku ne nga xam ni sa dërëm jaar na fi. Te ko xoole ba sa dërëm jaaru fi tamit, yaakaar naa war nga wogosu bu baax a baax, xam ni mbaar mi àggagul, nga jéem cee góorgóorlu. Te preuve la ci képp koo xam ni ak loo mënoon a joxe, donte juróomi dërëm la, nga xam ni la nga doon joxe de newul woon lu ñuy def suñuy poos di ci lekk wala lu ñuy jëndee connexion rek di wax. La nga doon joxe mi ngi nii, la nga doon joxe mi ngi nii, ñu toog tey fi lañ yendu. Kon yaakaar naa lii doy na preuve, te dana tax bu ëllëgee buñ la soññee tamit nga gën cee mën a góorgóorlu, nga gën cee mën a góorgóorlu. Ndax yaakaar naa ñi nga xamee ni jaaroon nañ ci béréb bi, xaw ma ñi jaaroon Daaru Xudoos, waaye ñi nga xamee ni jaar nañ Daaru Xudoos jaar ci béréb bi, xam nañ daara ji jafe-jafey mbaar mi nga xamee ne am na ko. Ba bu daan taw sëñ bi daawul toog toog bu baax, ba bu daan taw guddi bi nga xamee ni néeg yi àggul pour nga tëdd tëdd bu baax mënul woon am. Waaye yaakaar naa slogan bi nga xamee ni suñu premier jour bi nga xamee ne am na fi, slogan bi nga xamee ni sëñ bi jàllale woon na ko ci suba googu, yaakaar naa kenn fàttewu ko. Léppay doy, léppay mat, léppay ñëw. Te jamono jooju ñuy ñëw fii amuñu woon ay néeg, te mujj nañ am ay néeg ba ciy fanaan. Te nawet première nawet boobu doyoon na waar trop. Ginnaaw bi mbaar mi doyoon na waar, mujj gi am nañ am mbaar. Kan yaakaar naa loolu tamit ak gëm-gëm rek moo la koy may, donte gëm-gëm moo la koy may, waaye tamit bëgg-bëgg da ciy topp. Kàddu yi daal kàddu yi soññee rek. Daayira bi daal daayira ñëpp la, du daayira Murtada, du daayira kenn. Ki nga xamee ne nag jox nga ko ne lii laa la dénk, ngalawaay saa bu la soññee lam lay soññi nga jéem cee jàpp, donte jamono ji doy na waar, lam lay soññi nga jéem cee jàpp. Loolu rek mooy liggéey bi, ndax mbooloo lañ moo xam ni lu ñu song mën nañ koo daan ak lu mën di toll. Mbooloo lañ moo xam ni lu ñu song mën nañ koo daan ak lu mën di toll. Mbaar mii ndega ni ki déwén dañoo war a fexe mu nekk paas boo xam ni dañ koo lem nekkaat ci yeneen, mais mbaar mi bu mu nekk suñu projet. Te loolu li ñu koy may tamit mooy suñu boole, suñu booloo ak suñu bëgg-bëgg. Donte li mbaar mi soxla instant bi xëy na boo làmboon poos yi néewu ci, xëy na boo xooloon dencukaay yi xëy na nekku ci, waaye lenn rek moo ñu koy may, mooy bëgg-bëgg. Loolu rek moo ñu koy may. Te loolu nag mooy kenn ku ne xam ni mbir mi yow yaa koy doxal. Loolu mooy li nga xamee ne mooy doxal liggéey bi. Liggéey bi metti na, mettiwul. Mettiwul mooy bu kenn ku ne xamee ni am na lu daara ji soxla chaque mois, bu kenn ku ne xamee ni bu koor jotee am na lu daara jay soxla ña nga xamee ni ña nga nekk ca daara ja, bu kenn ku ne xamee ni chaque tabaski dañuy amub ziar, te ziar ba bis bi dana am loo xam ne dana ko soxla. Yaakaar naa xéewal yi fi ñëw bokkut ak sax li nga xamee ne moom ngay joxe pour mu jëm si ci daayira bi ak yeneen yeneen yu aju ci bis bi. Bu kenn ku ne jéemee matale loolu, yaakaar naa mbir mi kanam rek lay mën a jëm. Comme li ko Mour Gueye doon waxee léegi rek, daanaka mbooloo la moo xam ni doxin bi dafa des.
Doxin bi dafa des trop, doxin bi dafa des trop, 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 trop sax. Kenn mënta wax lépp. Doxin bi dafa des trop. Te loolu tamit li ñu koy may mooy ñu jubbantiwaat doxin wi, jubbantiwaat doxin wi. Maanaam mbir mi boo nee ña fa nekk danañ ko taxawu rek, wala ñi nekk ci kaw Murtada dana taxawulee wala Xaadim dina taxawulee rek, day yomb. Ni ngay xëyee di dem marché, am say programme di ca dox, noonu la ko Modou Gueye amee, noonu la ko Xaadim amee, noonu la ko Murtada amee. Kon nag dox boo ci boo góorgóorloo tuuti rek, da nga mën a yombal lu bari ci doxin bi. Ba ci suba rek feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax. Ñun kenn ku ne demuñu ci xewum jàmbur, suñum xew lañ jëm. Demuñu ci xewum jàmbur, suñum xew lañ jëm. Kenn ku ne xam nga ni mercredi dañoo am ab bis. Kon war na boo xëyee suba loo naaj naaj naaj, 10 heures nga fexe mu fekk la fi. Bu ñu àggalee nga ñëw toog, bu ñu àggaloo nga jàpp ci liggéey bi. Mais boo toogee sa kër ba heure bu la neex, toogee sa kër ba heure bu la neex, Murtada toog këram ba heure bu ko neex, yaakaar naa heure bi dañuy toog di lali basang wala ñuy lali sijaada ak wekki rajo. Loolu yaakaar naa jëmul kër. Comme que Murtada mën naa toog di soññee, mais bu ñu àggee ca bés ba nag, kenn ku ne xam ni bisu ñëpp la. Kenn amul temps jamono ji, kenn amul temps. Kenn ku ne am na yitte yoo war a doxi. Waaye dañoo am bis boo xam ne amuñu bis bu ko gën a rëy, amuñu bis bu ko gën a mag, te dañoo bëgg mu gën a jëm kanam. Kon nag te bis boobu mbooloo moo koy doxal. Buñ dee 100 personnes, 10 yi bëgg a doxal, ñeneen ñi toogee fële, yaakaar naa mbir mi day xaw a gallu góose. Waaw, loolu daal ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak jàppukaay la boo xam ne bu ñenn ñi jàppee, ñeneen ñi jàpp, ñenn ñi bàyyi rek, doxin bi dana yéex te fañ jëm danañ fa yéex àgg. Di jégalu bu baax ci kàddu yooyu. Beneen bi tamit di jaajëfal ñi nga xamee ne ñoo taxawoon ci liggéey bi, ku ci mel ne Serigne Baye Dame Der, moom ba ñu jubee koor ba léegi mi ngi ci liggéey bi. Ba ñu jubee koor ba léegi moo doon taxawu bagage yi nga xamee ne moo waroon a jëm ci daara ji, taxawu ko ba mu agsi. Ba jugee ca koor yi tamit la commencé waajal tabaski, ba léegi moo ngi ci chaque jour, suba ngoon moo ngi ci, bàyyi ay yitteem nekk ci. Kon tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant bu baax a baax Cheikh Mourtada Rafaa'i, Cheikh Ahmadou Bamba, suñu jëwrin Sëriñ Modou Fall, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Moom tamit yaakaar naa bañ jugee ca korité balaa ñu cay teg 6 jours lañ jokkoo moom tamit di wax ci wàll wi, ak ku mel na Baye Daam, seen taxawaay am na ci solo trop. Di jaajëfal Sëriñ Fallou Galas Gaye, ku mel na Baye Cheikh Dia, waaye di jaajëfal sama mbokk ya nga xamee ne ña nga nekk ca béréb bële di fa def lu am solo, di leen jaajëfal, seen taxawaay rafet na trop. Ku ci mel ne Sëriñ Fallou Galas si la teewul, ak Sëriñ Alxaaji Fall, ak suñu jëwrin Mamour Cissé Sayar Kan, ak ñeñ àndal ci liggéey ba yépp, ñoo ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal ñi nga xamee ni tamit suñu jëwrin yi nga xamee ni teewuñu, képp koo xam ni teewoo rek ci kilifa yi, ñoo ngi lay ziar ak ñëpp. Ku ci mel ne suñu jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak ñam nekkal ca gox boobu, ku ci mel ne Cheikh Abdou Kan Keneen nga xam ne ma nga nekk Ziguinchor di fa liggéey liggéey bu am solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla gën a barkeel taxawaay yi. Ku ci mel ne Abdou Sey tamit ñoo ngi koy jaajëfal ak ñam nekkal béréb bële, ak képp koo xam ni moo ngi dégg suñu kàddu ci waa daara jeeg ci waa daayira bi. Di ziar waa gox bi nga xamee ni ñoom lañ fekk si, ñoom tamit démb ba léegi ñoo ngi ci jiital Sëriñ Fallou Sey, Abdul Baqi ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Daanaka bagage yu bari yi nga xamee ni danaan laaj transport, biñ ci xalaatee amee ko fii, biñ leen woowee ñoom ñoo ci taxaw taxawaay bu am am solo. Ñooñ tamit ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal kuréel bi nga xamee ne tamit ñoo fi nekkoon di jàng xasida, kuréel Mawaahibu Naafi bu Daaru Xuddoos. Ñoo ngi leen di jaajëfal tamit, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay.
Beneen bi tamit soññee wàll rek, rikk waay ñu gën a jàppaat, rikk waay ñu gën a jàppaat. Loolu mooy soññee bi, nañu gën a jàppaat, nañu gën a jàppaat liggéey bi. Liggéey bi Murtada du ci dara, li ci war Murtada moo la ci war. Bu lu la ci ëpp sax bu la ko warut, li ci ëpp Murtada, li ci war Murtada moo la ci war, li ci war Xaadim moo la ci war. Ni ci Murtada doxee nga ci war a doxee. Kon rikk waay ñu jéem cee dox, di yombal bu baax a baax a baax a baax soññee yi, di ko yombal bu baax a baax a baax. Dana ci am solo bu baax, dana ci am solo trop. Beneen bi tamit mooy buñ jugee ci lii, bu ñu amaatee temps ñu jéem a jubluwaat ci mbaar mi, ndax liggéey la boo xam ne warul laal suuf. Comme que sori na moom, nañ ci jubluwaat rek, jublu ci balaa déwén ñu fexe nege ni ki déwén ñuy wax la neen comme ni ma ko waxee léegi. Waaye liggéey bi mi ngi waaj a yàgg, donte sant Yàlla, waaye nañ ci jéem a góorgóorlu, liggéey bi féete boor ñu jëme ci leneen. Di jaajëfal suñu mbokkum donga daara tamit Mbay Gay, jàppale nañu ci lu bari ci wàllu transport, bagage yi nga xamee ne xëy na am ndugg la woon te ñu nduggee woon ko Daaru Xudóos. Yaakaar naa yombalal nañu ba ñu mën koo indi fii. Di ko jaajëfal, di ko ñaanal sa borom mu taxawu ko, may ko xéewal yu barkeel. Beneen bi tamit mooy ginnaaw loolu am nañ benn jalsa bu ndaw, benn jalsa bu ndaw, comme que ñoo daje woon daaw commencé waat daayira bi, am nañ benn jalsa bu ndaw suñu diggante, fàttalante waat, donte li ciy ëpp jàll na, waaye tamit gën a nosaat, gën a defaat ay tëralin ngir lépp rek ngir liggéey bi gën a jëmaat kanam. Xam nañ ni temps amul, xam nañ ni temps amul, xam nañ ni temps amul te guddi na, waaye tamit faw nga bàyyi dara ngir def dara. Ñu bari ci mbooloo mi démb ci heure bi ñi ngi fi baggee, démb ci heure bi ñi ngi fi baggee, te amoon nañ ay yitte ñu war a dox, ndax événement bi daanaka passé na, bu passé ay 3 jours 4 jours da ngay war a dellu sa liggéey. Kon yaakaar naa am na kenn ku ne am na loo war a def, waaye di rikk waay bu ñu noppee na ko ñëpp xaar, ñu soññantewaat, waajalaat déwén incha allah. Di jaajëfal ñëpp, di ñaanal suñu sëriñ sa borom may ko xéewal, may ko fanu gudd, te li mu naan lépp Yàlla yombal ko ci barke xam. Asalaamaaleykum.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أكرم من بعث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew yépp, ci ay góor ak i jigéen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ci seen jataay bi nga xam ne li muy firndeel rekk mooy feddali kóllëre gi nga xam ne moom lañu Yàlla boole. Lépp Yàlla, Yàlla lépp mooma. Nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Dama leen di wax ne saa yoo xam ne ñaar wala ñett, waxuma nag lu toll nii, ñu jaaroon ci daara ji, ñëwaat nañ fi bis di wax jaajëf, di wax seenu kent. Loolu man daf may dolli ak laxasaay, daf may soññi képp, ndax kenn ku ne ci ñun ba ngay ñëw jamono xamuloon ne woon danga ñëw ci béréb bii. Man tamit xamuma woon ne ñii fi ñëw danañ fi ñëw ak ba jële fi liñ fi jële. Waaye lépp Yàlla. Kon nañu bokk sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yokku ngeen ñu laxasaay, yokku ngeen ñu jom, yokku ngeen ñu yitte, yokku ngeen ñu pastéef, ndax seen tànk yi dafay firndeel ne yéen a ngi doon def dara, waaye yokku leen ko. Yal na Yàlla kàttanal ñu bale ci xol yi ñu mën koo yeggale. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñépp, di sant ñépp, di ziyaare ñépp, di ñaanal ñépp. Alquran am na ci mbokk yi jiitu woon ku waxoon ne léppi ñéppa, waaye léppi ñéppa doonul loo xam ne kenn da koo moom bàyyi ko ca des. Waaye dafa fekk ne daara nag, daaray Alquran ci boppam, kenn jàpp ca ku mel ne ka fa jaaroon, kenn jàpp ci ku mel ne ka fa jaaroon, ndax moom mi ko macc moo xam li mu saf. Kenn ku nekk ca daara am nga fa ay guddi nawet ak i noor yoo xam ne jànkoonte nga ak jafe-jafey tëdd, wala jafe-jafey lekk, wala jafe-jafey ak woddu, wala yeneen jafe-jafe yoo xam ne daara làmboo na ko. Waaye kon ñun ñi jaaroon ci daara dong, ñu ñoo mën a ànd laxasaayu def benn say, fexe ba jafe-jafe yooyu nekk ci daara su jeexul tàkk tamit mu wàññi ko bu baax a baax. Keneen duñu ko defal, ndax ñeneen ñi yore ay wërsëg di ko dimbale, Na mu leen neexee lañ la koy joxe, waxtu wam leen neexee lañ la koy joxe, ca la leen neex tamit lañuy jàpp ne yittewoo nga ko rek. Léeg-léeg ñu indi la basang, fekk yow yaa nga yittewoo loo lekk. Léeg-léeg ñu indil la tamit loo xam ne daal am na leneen loo xam ne moo gën a taxaw nga xam ne moom nga yittewoo. Waaye saa yoo xamante ne bi ñi jaaroon ci daara ànd nañ ak ña nekk ca daara ja di weccentey xalaat, insha allahu liggéey bi dana woyof. Pasteef yi nañ ko yokk, yitte yi nañ ko yokk. Ca nañuy xool lenu bëgg lu mu rëy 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 rëy, bu nu ko jombale suñu bopp. Danaa wax tey yi ne xëy na mbaar mii de li ci dem bari na lool, ba mu nekkee ci sunum xel tamit yàgg na lool, waaye nag dañ doon dox rek fa waxtu wu suñu man-man lu mu tolloo rek ñu jëf loolee. Yéen ñii nag su mbaar mi doon buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaar yi yéena, ndax jàpp naa ne li ci dem ci feer bari na lool lool lool, lu mu néew néew mën na 10 ton. Ca da benn barigob fer laa ci xam boo xam ne jëndu leen ko, benn barigob fer laa ci xam. Kon yéen def ngeen ci lu rëy rëy. Noonu fer di dëgërale ab tabax nag, yal na Yàlla dëgërale leen ko seen mbir ci barkeb Alquran. Ni xeer di dëgërale ab tabax, yal na Yàlla dëgërale leen ko seen mbir. Xeebuñu kenn lum ci def, gis nañ lépp. Ndax waxtu woo xamante ne bi yëkkati nañ liggéey bi, ndax biñ koy tàmbali suñu pastéef mooy donte at mu nekk ñu def ci 100 000 nañ ko def. Léeg-léeg sax waxtu wi nga ko war a tàmbali dafay jot, waaye doo ko yor dara, doo ko yor dara, doo ko yor. Waaye nag gëm gooy gëm Yàlla ak wóolu goo wóolu barkeb Alquran, da ngay jéem a tàmbali rek. Booy tàmbali rek muy ñëw par ndànk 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 ba muy yegg fa nga bëgg mu yegg fa. Nanu xam ne du jaagee ne la ngay am di ko liggéey, di ko jël ci sa poos di ko joxe, loolu rek la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Addallu ala alxayri ka faa'ilihi." Am na mbokk moo xam ne xëy na def na ci wàllu alali boppam, waaye tegtal na jëmm joo xam ne lam fi def moo tax mu def ko fi, ca kon lu ca waajooje am cib yool dana ci am. Ñun suñu liggéey ci wàllum liggéey mbaar mi, duñ ci def lu yomb, lu baax lañ ciy def. Bu dee ciment ba gën a baax la ñuy wut, bu dee xeer ba gën a baax la ñuy wut, bu dee fer noonu. Karo yi ñuy jëm tamit ak bunt yi noonu lañ ci bëgg mu def ko ba ca gën, ndax li gën lañ fiy jàng, li gën lañ fiy jàng. Mbokk moom ma wax léegi, am na ku mu waxal xirtal ko ba bu ñu xoolee karo yi war a dem ci mbaar mi, matoon na 610 mètres, 610 mètres yi karo ak 10. Ca kookoy jigéen la, moo jël def fi 200 mètres yi karo ak 8, ak 90, muy karo yi ngeen gis fee. Benn jigéen moo ko joxe daara ji. Soxna la. Xamuma ko, xamuma. Jëf ju sell nag ca Yàlla tax, Noonu lay mel. Joxuma ko, joxuma ko, alxuraan la ko jox. Yal na Yàlla, yal na alxuraan fay ko, yal na alxuraan fay ko, barkelal ko. Ba fi mu ne nii may wax ak yow, mosuma koo gis, mosuma maa gis. Jox nañ ma numéro téléphone am, ma woo ko ne ko jaajëf, la nga yónnee woon agsi na ci. Boobee laa effacé numéro téléphone bi sama numéro téléphone bi sama appareil. Kon loolu mooy liggéey bi. Bu ñu gis lenn daal lu mu rëy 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 ak lu mu rafet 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 ak lu mu jekk-jekk, bañ ko jombale daara ak waa daara. Man de foofu laay gisee. Ba ma tàmbulee di xool mbaar mu jekk ak mu neex a jànge alxuraan mu ma indi fii, yàgg na lool. Fu ma gis rek, fu ma xool, fu ma dem rek, seet naa, seet na, xool naa la fa gën ca luy dem ci mbaar, ma fexe ba mu nekk suñu mbaar mi. La fa gën ci luy nekk ci mbaar, ma fexe ba mu nekk suñu mbaar mi. Kon li ngeen joxe agsi na, fi ngeen ko def mi ngi nii. Yal na Yàlla nangu ko, yal na Yàlla ful ko ci barkeb alquran.
Am nañ sëriñ boo xam ne kenn du ko dégg muy tagg ay maamam ci sunu kanam, wala mas na am. Li ma seetlu ci waxam toujours, lu mu gàtt gàtt gàtt, baat yu mujj yee baati tawxiid lay doon, nañu delloo suñu borom tabaaraka wa taala. Nee na képp koo xam ne si ni yaa ngi ci marché bi, na nga bàyyi xel sa borom. Moo loolooy wane liggéeyub daara ji. Li ñuy làmb suñu poos di ko def ci daara ji nag, loolu mooy defar biir daara ji. Kon suñu bi jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.